Foofu nag danaa fi porox ndollu tuuti. Yenn saay nit dana jóge ci beneen diine ñëw ci ustaas bi, wala mu ñëw ci imaam bi, wala mu ñëw ci sëriñ bi, ne ko man daal diine lislaam dafa dugg ci sama xol, ma bëggoon nga tuubal ma. Imaam bi bég ci, kontaan ci, ndax loolu ndamal lislaam la, ndax kenn nit rek bu delloo bu dollee ko ci lislaam, lislaam di gën a am doole, te lislaam day gën a am doole ba faw. Bu ko defee lay sa wareef mooy diine ji moomoo ko, amul caution bu ñuy joxe, amul lenn lu dul lam bëgg nga koy defal, wax ko, tuubal ko, dugal ko ci lislaam. Mais bu ko tuubal rek bàyyi ko mu dem, mu ta watu daal di sangu, nga ne ko waxal baatu seede yi, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, rek nga ne waa léegi jullit nga, léegi nag mën ngaa dem. Te waxoo ko lan mooy lislaam, waxaloo ko lan mooy imaan, waxaloo ko lan la ko lislaam sant ci li mu war a def te daawu ko def te xamu ko woon. Nga am responsabilité pour xamal ko ko. Bu fekkee ne mënoo ko koo xamal, orienté ko fu mu koy xamee. Yi nga xam ne daan na ko def te lislaam tere ko, nga ne ko ah nangam nag diina jë nga jógee la xew, mais xewul ci diiney lislaam, lislaam da koo tere. Kon nit bu fekkee dafa ñëw ne dama bëgg génn ci diine jama nekkoon dugg ci diiney lislaam, mbir mi duul na ay baat yu ñuy wax rek bàyyi ko mu dem. Boo ko waxalee baat yi ba mu wax ko ba pare, da nga koy defal nag orientation boo xam ne dana xam ne kat dana dund dundin woo xam ne dana xam ne diina jama jógee ak jii ma nekk bokkuñu, ndax la diina jee nangu jii nanguwu ko, li diina jii di bañ bokkul ak diina jee bañu ko. Bu ko defee loolu nga xamal ko ko. Waaye tàllal loxo yi mu wax baati seede yi, nga ne ko tuub nga bis ni ki tey, yaa ñëpp a yem ci diina ji, mën ngaa dem. Léegi mu dem, la mu doon def dara changé wul, naan sàngara, tëddee jigéen ju ko lewul, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na diina jëm nekkoon kiwu ko, bañu ko, moom pour moom garaawul, parce que li mu def mooy dafa jógee ci kër rek dugg ci kër, mais kër yëpp a yem. Déedéet, da nga koy xamal ne ko li xew ci kër gee nga jógee xewul ci kër gi, kër gii lii moo fi xew, mu bàyyi ko xel. Bu fekkee surtout nag ki nga xam day door dugg ci lislaam, nga xam ne daf ciy am pas-pas ak yéene, kooku yomb na orienté. Da nga daan def nangam, nangam jooju nag bu ko defati. Da nga daan jëfandikoo nangam, nangam jooju bu ko jëfandikooti. Da nga daan lekk nangam, nangam boobu bu ko lekkati. Da nga daan dem béréb sàngam, foofu nag bu fa demati, ndax diina ji bugg ko. Daawoo julli, da ngaa war a julli. Daawoo asaka, boo fekkee da nga am nisaab da ngay joxe asaka. Daawoo dem màkk, boo mënee dem màkk demal màkk. Daawoo saraxe, del saraxe, del def nangam. Li nga xam ne moom la lislaam santaane lépp nga waxal ko ko, mu yóbbaale ko. Bu fekkee mënoo ko cee jàngal, nga ne ko danaa la booleeg, wala boog demal daara sàngam, wala boog danaa la booleeg ustaas boo xam ne bu jaree sax moom mu di ko fay, nga di ko fay, mu di la jàngal sa diine ba nga xam li diine santaane ak li diine bañ. Waaye tuubal ko rek bàyyi ko mu dem, moo waral erreur yi fii am yépp. Da ngay taseeg nit mu yor turub jullit, noo tudd mu ne Muhammad, te du ko tee naan sàngara, du ko tee séq ak jigéen ju ko lewul, du ko tee lekk yàpp mbaam, yooyu yépp du ko tee def, te pourtant diine ji bugg ko, diine lislaam bugg ko. Moom tuub na, ñu tuddee ko Muhammad, waaye waxuñ ko ne ko diine lislaam da koo bañ, moom pour moom garaawul, mu continuer di ko def. Jigéen ñëw tuub, nga jox ko tur ne ko tuddee nañ la Aïcha wala Khadija, rek bàyyi ko mu dem. Pour moom ku ko neex mën naa jaxasoo, pour moom ku ko neex mën naa sëyeg. Moo tax ngay bëri di looy dégg ku naan la man musulman la, mais non pratiquant, jullit laa, mais jullit laa ci tur rek, kooku du jullit. Looloo tax erreur yiy faral di am, jigéen ñu bari léegi, jigéen ñu baree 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 bari nee nañ ay jullit lañ, yor ay turi jullit, ñuy dem ci ñoo xam ne duñ ay jullit, ñu di leen takk yóbbu leen ci seen place jaamukaay yàlla yi, di leen fa maye, te loolu jaaduwul, daganul ci lislaam, lislaam nanguwu ko. Jigéenu jullit.
Nekkul ab jullit mënu koo takk. Gis nga tey ñaari jullit bu ñu doon ànd di sëy, ah, ñaari jullit bu ñu doon ànd di sëy, wala boog ngeen baal ma, ñaari ñu dul jullit tey, ñaar ñu dul jullit bu ñu doon ànd di sëy, ñu dem ba sa yàgg, ba ca yàgg jigéen gi lislaam dugg ci xolam mu daal di tuub, sëy ba day tas. Bu fekkente ne góor ga bañ naa tuub, dañuy tas sëy ba. Waaw, fokk ku góor ki tuub ba pare ñu door di mën a ànd. Waaye bu fekkee ne ku góor ki moo tuub nag, ku jigéen ku tuubul mën nañoo continuer ànd. Kon loolu li nga koy déggee mooy góoru, maanaam góorub jullit mën naa denc jigéen gu dul jullit, ah, te góor-góorlu nag fexe mu dugg ci lislaam. Mais jigéenu jullit, ah, lislaam permettre ko, mayu ko muy sëy ak koo xam ne dub jullit, dub jullit. Ndegam ba ngeen àndee nekku leen ay jullit, ba Yàlla dogal ku jigéen ki lislaam dugg ci xolam mu dem tuub, boo tuubee sa jëkkër jooju daf lay xaraam lu dul mu tuub fekk si la. Bu ngeen tuubee yéen ñaar ñépp nag, sëy ba jarul sax takkaat, continuer rek sëy. Waaw. Gis nga kon ñàkk orientation boobu ñuy ñàkk orienté ñi nga xam dañuy tuub dugg ci lislaam la ñuy yàq la, moo tax ñuy dugg ci erreur yoo xam ne dañuy yaakaar ne garaawul, sa fekk na c'est très grave, lu garaaw la. Jigéenu jullit tudd Aïcha wala Zeynab wala Fatima wala Khadija dem ca seen bérébu jaamukaay Yàlla yi, ñeneen ñu dul jullit di sëy ak koo xam ne dub jullit, xamul lislaam, lislaam nanguwul loolu. Loolu nag li koy faral di waral lu bari mooy ñu bari dañuy dugg ci diine te duñu leen xamal diine. Am na ñoo xam ne sax pourtant duñ ay tuubeen, ci diiney lislaam lañ juddu, fekk seen yaay di jullit, seen baay di jullit, ñu tuddee leen turu jullit, ñu màgg ba nekk mu kàllaf ba war a sëy te xamuñu leen seen diina sant ak lu mu leen tere. Loolu nag responsabilité baay bi la ak yaay ji. Kon boo amee sa doom, mën naa jàng lépp, mais fexeel ba muy xam diineem, na xam li ko diineem sant, na xam li ko diineem tere. Waaye bàyyi ko noonu rek, bàyyi ko école bi, moom xamul lu dul ABC, ah, eh bien c'est ça, loolu rek la xam. Day yaakaar ne loolu rek mooy lislaam. Sa yoon ci julli bu jotee na julli, sa yoon ca colin ga muy sol, sa yoon ca la muy lekk wala la muy naan, sa yoon ca alal ja muy am.